Nag ñëw nañ ci benn édition spéciale fin d'année, war ko ànd ak une icône de la xadara malikiya, ñu koy wax El Hadj Doudou Kendé Mbaye.
Di bég lool ci daje wi, tabaarakallahu, pour jéem a gëstu lu ñu mën a xam, tànk ko ci kii def xaside bi, muy Baye Alhaji Mbay Dondo bu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Dafa mel ne sax ñaari bayit yu njëkk yi moom lay wax: nañu wayloo seeti mbay si, moo ko jar, moo mat a am, ku ko am am nga yonent, am Maodo, am Cheikh mi ñu doy.
Te bi muy woy sëñ Babacar Sy gisagu ko, donte woy juram nag Tafsir Alxasan Mbay, ko ne xamoon na ni muqaddam Seydi Hadji Malick la ci kër Jëmb Njaay ak Jabaas. Ku ne dégg na kër Jëmb ndax Serigne Cheikh mi fa daan ñëw. Beneen bi ci des mooy tarbiya bi nga xamante ni tarbiya na ko Seydi El Hadji Malick. Beneen bi ci des mooy effort personnel yi nga xamante ni defal na ko boppam ci wàllu tarbiyam ak ibaadaatam, jaamu Yàlla. Ndax wax na ni sama miftaaxul xutbaaniyatil uzma maa ngi ko liggéey ci 1113 nuits, 1113.
Faf sax moo di xutbu.
Waaw.
Moo di xawsu. Doon Maodo ki mayam. Raxe woo, wàññi woo, yaa mata fal, yaa mata roy.
Seydi Mbay Sey du moroom, moo mata am, moo mata roy, moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna yoon bu tey.